Mënuma am doom, mënuma ëmb, te moom mënuma satisfaire. Maa ngi boole loolu yëpp muñ ko.
Ndeysaan.
Léegi man xaw ma lan laay def.
Ndeysaan.
Des fois damay soxla sama bopp sax, damay obligé dem sama salle de bain. Mooy am na kii nu mu tudd, robinet yooyu di nekk ci salle de bain.
Kii bi nu ñu koy waxatee, kii bu fort boobu, xam nu mu tuddati, kii bi ngay laaboo noonu, douchette bi, merci beaucoup yow.
Waa douche, voilà. Yooyu ñoo moom lu may def sax moom mënuma koo def.
Douchette bi ngay jël def ko vibromasseur.
Vibromasseur.
Wuy sama ndey, nga teg ko ca mu kii la ba ngay saw say tànk.
Noonu laay def.
Ma ne ko oh, lu neex a ngi noonu waaye en passant ma ne ko lu neex a ngi noonu waaye oh.
Loolu ma mën a jox sax moom mënuma koo jox.
Ba mu dugalee awra bi, à peine Collé di sentir, maa koy nettalee nii parce que maa ngi woon ca néeg ba. Man du ma nettali lu ma fekkeewul, ah, franchement mu ko fekkee. Kaa bi nii la demee: à peine awra bi dugg rek, sama gaañ mbelloo daal di delloo avance, pirib dip xarit, pirib dip dugal delloo avance. Parce que premier jour bi Collé mii mu ngi ko naan yow laay xaar. Collé ngi naan waa ji yow laay xaar, mais Collé mi naan waa ji yow laay xaar, fekk na waa ji wax dëgg Yàlla teg na awra bi, dugal na, daanu na, waa ji jiitu na ay xottam yu ndaw wala yu dijj, je sais pas, xottam yu ñuul gunge seet, dem na raxas awra bi, raxasaale limon yi. Ma chérie, maa ngi ci duul yu liis, ay duul yu liis laay duul nii. Jaay ma guerre bi, s'il te plaît, merci.
Te xott yi laa bëggoon wax.
Raxas ay Ah.
Xott yi.
Yéen.
Bu doon xott yi ni mu toll noonu la affaire bi toll mu baax. Léegi man bi may seeg moom essayé wu ma, xaw ma lu ma yor.
Yow testé woo balaa ngay dugg ci sëy bi?
Man
Boo nee dafa ndaw, ñaata ngëb la am?
Non. Hmm?
Ñaata ngëb la maye?
Benn bi.
Benn ngëb buy lang di xool, bu defee bopp buy xool fu muy dugg, wala ngëb bi day tëmb?
Ngëb bi day tëmb.
Uy allahu.
Léegi bés si loolu yëpp maa ngi ko boole muñ ko.
Waaw.
Bés si bu ñëwee sama kaw.
Waaw.
Bu yàggee ba yàgg 30 secondes la.
Waaw, te du am deuxième round?
Léegi man loolu yëpp maa ko boole. Non, mënuma koo am.
Waaw.
Waaye waa këram yi may ñu ma jàmm. Chaque jour ñu ngi may wax affaire doom te xamuñu loolu seen doom la nekk.
En plus. Pourtant ñi gaaw a daanu yi dañoo gaaw a ëmbalaate waa.
Buñ may gaaruwaale sax Buñ may gaaruwaale sax ci affaire doom lañ may gaaruwaale.
Waaw.
Waaye man ba tey mënuma am doom, mënuma ëmb, te moom mënuma satisfaire. Maa ngi boole loolu yëpp muñ ko.
Ndeysaan.
Léegi man xaw ma lan laay def.
Ndeysaan.
Des fois damay soxla sama bopp sax, damay obligé dem sama salle de bain. Mooy am na kii nu mu tudd, robinet yooyu di nekk ci salle de bain.
Kii bi nu ñu koy waxatee, kii bu fort boobu, xam nu mu tuddati, kii bi ngay laaboo noonu, douchette bi, merci beaucoup yow.
Waa douche, voilà. Yooyu ñoo moom lu may def sax moom mënuma koo def.
Douchette bi ngay jël def ko vibromasseur.
Vibromasseur.
Wuy sama ndey, nga teg ko ca mu kii la ba ngay saw say tànk.
Noonu laay def.
Ma ne ko oh, lu neex a ngi noonu waaye en passant ma ne ko lu neex a ngi noonu waaye oh waa.
Loolu ma mën a jox sax moom mënuma koo jox. Loolu laa boole yëpp tëj ko di ko suturaal, mais waa këram yi may ñu ma jàmm. Yaayam chaque jour dangay dégg mooy naan dama bëgg sët, dama bëgg lii.
Waaw.
Te ñoom xamuñu sax li may dund.
Ok, xaaral ma récap cas bi, ma chérie, parce que genre cas yi dama koy bëgg a récap franchement parlant. Ñaata temps mariage nga def nii?
Bientôt maa ngi dugg ci 3 ans.
Ndeysaan, am ko yërëm sax. Tu as quel âge?
J'ai 23 ans, bientôt 24 ans.
Ah ok, pardon. Alors Collé mi nee na 23 ans, man je lui aurais donné plus, mais bon, parfois voix yi ça trompe. 23, léegi mu dugg ci 24 ans, def na 3 ans de mariage ak waajoo xamante ne nee na moom nag wax dëgg Yàlla ba muy dugg ci waa ji testewul.
Waaw, parce que man sama élève àdduna bi yëpp xam nañ ne boo déggee ñu ne la jigéen testel, maa ko fi wax. Ku may topp testé nga balaa ngay dugg. Xanaa nag yi ak ñi nga xam ne seeni jëkkër daa nekk extérieur. Te léegi li ma neex ci yéen sax, ñi nekk extérieur sax, seeni copain dañ leen di envoyé capture kii bi. Xanaa peut-être mu bañ a doon keneen. Bu leen jënd jaan ci pax. Góor bu lay fotool awraam di photo awra bi kese, na kanam gi feeñ. Waaw, bu leen jënd jaan ci pax de. Photo ay photo awra copain wala jëli ji awra jàmbur ci internet bi nga sàcc tojemaan yooyu noonu. Ma ne ko addu kalpe awra jàmbur yi, sàcc photo jàmbur ñëw ne la awraam la, nga dugg ci nga torox àdduna ak àllaaxira. Moom mii nag testewul, daa bàyyi ba dugg ci sëy bi. Jour ba mu demee def tuunu neen, waa ji def tuunu neen, ñu jàkkaarloo ñoom ñaar ci biir néeg bi, la gis ne waa ji ndekete sama gaañi benn ngëb la yor. Te loolu du kaa bi de, parce que am na benn ngëb yoo xamante ne dafa sew wala dafa dijj.
Des lu tuuti bu dijjoo sax mu baax.
Oh. Aya yaay doomaram, mais pourquoi? Ah, yow nag sa kaa neexut a lijjanti de. Ah, yërëmoon naa la, yërëm waaye ndaw si, mais au fur et à mesure ñuy dem kaa bi ngay gën a torox. Ah non waay, yii yëpp mënuñu koo boole ci benn góor, c'est trop franchement. Bon, du sama cas bés si, calme-toi, calme-toi. Bref, nee na bu téyee xam pour ñu xamul luy ngëb, ngëb mooy boo téyee awra ku góor ki nii mooy ngëb, nga téye nii, téyewaat, téye, téyewaat, loolu mooy ngëb. Moom nee na bu téyee benn ngëb bi nii, bu téyee awra bi nii, awra bi day tëmb, sama gaañ ñi, dafay tëmb. Cela veut dire boo duggee nii, am na yenn awra boo téye ngëb, peut-être benn ngëb la, mais bopp bi day yëndu di xool ban aana lay dugg. Kii bosam yënduwul, xarit yënduwul, yëndulewul, daa tëmb daal ci biir loxo bi. Moom daal dafa bañ pour ñu gis ko franchement, ndax torox. Ok, moom mu ne garaawul, awra bu ndaw kese la, at naa mu solo, nañ ko nañ gëm Yàlla rek te accepté ko. Yàlla ku nekk ak li la Yàlla cëralee. Kolle ne at naa mu solo, Kolle tëdd ci lal bi, sama gaay mbeloo daal di yéeg ci kawam, li muy torox yépp dugal. Ba mu dugalee awra bi, à peine Kolle di sentir, maa koy nettalee nii parce que maa ngi woon ca néeg ba. Man du ma nettali lu ma fekkeewul, ah franchement mu ko fekkee. Kaa bi nii la demee. À peine awra bi dugg rek, sama gaañ mbelloo daal di delloo avance, pirib dip, xarit, pirib dip, dugal, delloo avance. Parce que premier jour bi Kolle mii mu ngi ko naan yow laay xaar. Kolle ngi naan waa ji yow laay xaar, mais Kolle mi naan waa ji yow laay xaar, fekk na waa ji wax dëgg Yàlla teg na awra bi, dugal na, daanu na, waa ji jiitu na ay xottam yu ndaw wala yu dijji, je sais pas, xottam yu ñuul gunge seet, dem na raxas awra bi, raxasaale li mooy. Ma chérie, maa ngi ci duul yu liis, ay duul yu liis laay duul nii. Jaay ma guerre bi s'il te plaît, merci.
Te bëggoon wax.
Raxas ay Ah.
Xott yi.
Yéen.
Bu doon xott yi ni mu toll noonu la affaire bi toll mu baax.
Kolle bu ma rey waay, Kolle bu ma wax lii. Kolle nga bëgg a wax ne waa ji ba Yàlla doon naan góor ñi rangaloo leen ma ñaanal leen ci seen kanam awra yu baax, waa ji tuut la wane. Kolle, waa ji tuut la wane.
Billaay.
Mais mun nañ toroxee nii yéen. Mais kii, pourquoi il a fait ça? Yow sa moromu góor yëpp ba Yàlla naan leen rangaloo ween, ñëpp rangaloo, gor ya, góor yëpp rangaloo, nga ànd ak ñoom ndax ñu ngi jàpp ne ba léegi gor nga, ndekete jaam nga. Waa kañ lay duul man, kañ lay duul Kolle, kañ lay duul?
Mais dali te man balaa mu maa takk.
Jëla jëla Kolle, dagg nga ma ba pare, ñëwal fii. Man xaw ma kañ lay duul quoi. Ok.
De dama xam ne balaa mu maa takk dama doon ne yow su ma la jàppee.
Di la tëkku.
Dama tëkku su ma la jàppee.
Ok. Waa ji daal, comme moom Yàlla dafa ne taxaw leen mu taxaw, moom waa ji comme wax dëgg Yàlla, li xel mi fi mu waroon nekk, cela veut dire si cerveau bi, xel bi ci biir bunaanees bi la nekk. Moo tax waa ji dafa nage. Sérieusement, kii du nage sax, parce que lii mënuñu koo woowee nage, ndax damay xas ñun ñu nage ñii, damay xas suñu bopp, parce que kii nagewul. Ah, kii amul sax qualificatif boo ko mën a jox mu correspondre ci jikkoom ji. Franchement, góor ña rangaloo wane kanam, mu wane tuunam googu bay lañ ko jox yépp ci bun ga la mujj dem. Tuun gu dijj, limon ya daa dijj wala dafa sew? Limon yu ndaw la wala yu rëy?
Mooy ndaw la moom daal, ci ginnaaw daal, ci kanam daal dara.
Ay limon yu ndaw. Awra Awra bu tëmb awra bu tëmb sa digganteeg Yàlla.
Mooy ndaw. Mun naa ko seex ñaar ñaari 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 limon mun naa ko seex.
Ba pare nag nga gaaw a daanu teg si. Première fois nga gaaw a daanu, Collé mii dafa yaakaaroon ne maak moom yépp dañoo yaakaaroon ne peut-être xooñ bi nga xooñ moo tax nga gaaw a daanu, parce que comme génn nañ nga ñuy gis di ñu gees, mënoo ñoo fexe ba laal, nga bàyyi ba sëy bi am nga laal ñu, ñu ne dangaa gaaw a daanu. Loolu doo ci juger góor, danga naan àddina amul solo, loolu ça arrive. Góor gis la tey tëddee la, voilà, awra bi mu gaaw a daanu parce que dafa xooñ bu ëpp. Ñu ne peut-être loolu la, ñu lay utal justificatif boobu, xamuñu ne woon na dangaa ñàkk jom ba ñàkk jom ci awra. Franchement, deuxième jour bi ñëw nga defaat lu gën a pire, xarit, moins que li nga defoon. Ñu ne peut-être raxasi na awra bi, xaaral ñu toog xaar sax gën a defaraat suñu toogaay, dina ñëwaat jox ñu suñu deuxième dose. Ndekete duñu am di deux ni trois, nga torox. Ñu mujj tëdd nelaw parce que xam nañ ne fii du baax. Ba pare teg si suñu guddi baaxul, suñu guddi neexul, ñu bokk golo gi ba ñun suñu guddi xamuñu lu ñu nelaw ci kaw lal bi, suñu bët yépp sadd ndax yow. Bu ñu yeewoo sa waa kër tamit jàpp ñu duñu dëbb ci biir kër gi, ndax lan? Mënuñoo am doom. Ba pare yow franchement, yow franchement xawma lu ma la war a wax. Sa moroom yi gaaw a daanu noonu lañ gaawee ëmbalaate. Yow sa awra ndaw na, gaaw nga daanu ba pare gaawoo ëmbalaate. Mais franchement, ni nga gaawee daanu munoo ko gaaw a ëmbalaate sax, au moins nga sauvé ñu tuuti. Suñu biir néeg amuñu fa jàmm, suñu këru sëyukaay amuñu fa jàmm. Mais franchement, nga tax sa jabar ji ndeysaan, sa jabar ji ndeysaan, sonn gi mu sonn ak xooñ gi mu xooñ balaa nëqam bi di toj, mu ne àddina amul solo, moom tamit garaawul. Wax dëgg Yàlla dafa metti nga am envie sa jëkkër, te li gën a metti mooy ñi gaaw a daanu genre gii nii dañuy tàngal sa yaram bi, xarit, tàngal sa yaram bi, def la yu doy waar ba nga excité, ñu gaaw a daanu. Nga nar a dem foofu di mballu ba sa kili-kili bi di bàyyeeku, def yëfu laafu avion, laafu avion, ndax mballu gu metti. Nga mujj dem di jël douchette bi, douchette bi, pardon, la jël kii boobu nga xam moom ngay laaboo noonu ci douche bi, moom la mujj jël di giri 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 foofu. Système D saa yoo ko wanee xott yu ñuul ba pare nga dem couplé ak miir bi. Sa jabar ji ndeysaan mu dem, moom daal douchette bi mooy jëkkëram. Li nga war a def daal douchette bee koy def, nga yaa torox. Sa famille fu mu ne nii nekk ñu di la teg pressing de, ndax li yépp yaa ko waral, yaa mënut a ëmbal sa jabar, waaye moom la ñuy teg pressing, mu toog di ko muñ, ñu koy laaj moom kañ lay am doom, comme si moom mooy ëmbal boppam. Sénégal fii la tollu di, ma chérie. Xanaa singom dajji nga am nga yéey, ma chérie tamit. Ah, kaa bi dafa critique, dindi sa dajji nga am boobu, ma chérie. Ma ne ko yàbbil, yàbbil dajji nga am bi, yàbbi ko, kaa bi dafa critique de waa. Ah, léegi qu'est-ce que tu veux faire, ma chérie?
Man kañ moom te lu ma ci gën a met boo gisee ma gën a woote sax.
Waa.
Dañ toog comme fii, xam nga village bi. Dañ toog di ma togg añu añ ba pare. Léegi biñ toogee am benn béy bu ne ci kër gi.
Waa.
Léegi am sam benn njëkke bu naan béy bi de sama kii mu ne man lañ koy tuddee. Sama goro bi ne man sama béy bi dama mu am doom, duma ko tuddee ko dul jur.
Ah, waaw.
Ah waaw, ma chérie.
Te man tey su ma ne damay génn ci sëy bi tey, lan laay wax sama yaay? Xaw ma lu ma koy wax.
Lan mooy loolu, ma chérie? Non, man maay njëkk a démissionné kay.
Su ma ne lu tax ma génn ci kër gi.
Hmm?
Su ma ne damay génn ci kër tey sëy bi, nan laay wax?
Waa, lu la tere nga wax dëgg bi? Est-ce que dem nga hôpital xam lu tax mënoo am doom?
Non, dem naa hôpital, man awma benn problème, maak moom yëpp dem nañu.
Moom nee nañ ko am na problème wala amul problème?
Moom moo am problème, man kañ awma problème.
Nee nañ moom moo am problème.
Ndoxu kiyam bi dafa xawma oyof xawma.
Ah, mën niyu bi moo ndox bee oyof ba concentré wul assez pour mën a joxe doom. Ay waay jile, kii tamit xanaa dafa mës a tooñ Yàlla tooñ bu rëy, parce que lii mënul doon dëgg quoi. Yii yëpp dajaloo ci benn nit.
Te boo ko gisee, njool bu mu njool, dënn bi.
Attends ma chérie, am na xaalis waa ji? Ngir Yàlla, wax ma dara lu baax ci waa ji.
Am na xaalis, am na xaalis.
Mbaa taylewul awraam bi?
Xaalis moom am na ko, su ma sëqatee rek moom xaalis lay daan.
Mbaa sa jëkkër taylewul awraam bi, xarit, pour am xaalis? Parce que awra boo ko taylee, dangay tayle waale say limon. Ah, doom du fa juddu, doom du fa juddu de. Awra bi moom boo ko joxee joxe limon ya, xale moom munu faa juddu. Ma ne ko xale
Xaalis moom na ma dara moom.
Maa ngi yow moom duulal la lu war la. Yow buñ la duulalee, benn bàkkaar duñ ko ci am, parce que da nga ñàkk jom ci góor. Franchement, foog ñu duulal la ci live bi, nga am lu la métti as tuut, nga fas jom dem def li war.